Maire.
Ay Diop.
Ah.
Ay Diop.
Wallaay Diop. Ah. Monsieur le maire.
Waay Diop waay.
Jaajëf Diop.
Diop.
Ah, tiens.
Monsieur le maire.
Tiens, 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 tiens.
Waay Diop, waay Diop.
Mais Ngom.
Waay, na nga def?
Ngom, na nga def?
Waay, ça va.
Mboup, ça va?
Ñu ngi sant.
Ça va bien?
Alhamdulilah.
Et la famille?
Waaw, tout le monde se porte
Yéen a ngi ci jàmm?
Alhamdulilah.
Bien, bien, merci.
Ay Diop waay.
Aha.
Waay, kër ga la nu jaar.
Waaw.
Madame na nu yaa ngi ci jardin bi.
Waaw.
Ah.
De temps en temps, je suis là, hein, ci Verger bi, waaw.
Ah, kay. Ah kay, man kay gis naa loolu. Te man, monsieur le maire, loolu dama ko remarqué ci yow ak yeneen kilifa, mais yéen, lu tax ngeen bëgg ay jur, ay xar ak ganaar ak ay jardin yi, maanaam ay fleur ki garab ak yooyu? Damaa gis kilifa yu bëri en général dañuy bëgg yi daal.
Mais vous savez, fi ñu toll ni, gaz carbonique bi li muy dégager ci biir dëkk bi ak oto yeeg saxaar soosu. Oh, ñu koy noyyi. Des fois dafay jouer ci sunu organisme. Te lii nga xam ne dafay am oxygène boo xam da koy dégager, bu ñu ko noyyee, dafay def wér-gu-yaram ci ñun. Te ñaareel gax yow xam ngeen ne mbéy ak càmm ci la nit di dundee.
Ah kay.
Kon loolu waral tey ji ñun ñi nga xam ne dañoo doon jiit, bëgg woon askan wi ne dañoo war a béy di sàmm.
Ah kay.
Ndax autosuffisance alimentaire ci la ñuy dundee, te réew mu nekk da cee war a dund la.
Ah kay.
Waaw.
Macha Allah.
Aha.
Diop.
Loolu la.
Ah kay.
Mais kontaan naa ci yow trop.
Ah kay.
Kontaan naa ci yow trop, Ngom, kontaan naa ci yow.
Jërëjëf.
Ndax lii la géwél di jëriñ.
Ah kay.
Lii la géwél di jëriñ ci société.
Ah kay.
Jëriñoo ko njiitam.
Ah kay.
Et couleur bi nga xam ne sunu maam dañ ko fi amoon, ba léegi yaa ngi koy sàmm.
Ah kay.
Je suis fier de toi.
Ah kay.
Je suis fier.
Diop, li nga liggéey ci réew mi dafa am solo.
Ah kay.
Depuis 1960 ba suñu jour tey jamono ji, gis na ni nga soppee xar kanam dëkk bi.
Ah kay. Ah kay.
Moo tax ñu am mbégte. Rus ñoo ànd ak yow. Ndax bi ñu ànd ak yow ba léegi, yaa ngi ñuy sagal, yaa ngi ñuy teral.
Wallaay.
Barke alxuraan.
Mais c'est notre droit, suñu devoir la. Nit bu la yaakaaree ba tànn la, jiital la, li nga war la ko moom mooy defal ko satisfaction ca la mu bëgg.
Dëgg la.
Te comme vraiment Yàlla dañoo dénk loolu, mënoon na ko jox keneen. Bu ñu ko tànnee, dañuy sant Yàlla, alhamdulilah.
Ah kay.
Na ngeen def ak ci weeru koor bi nag?
Waaw, ñoo ngi ci rek.
Voilà.
Ñoo ngi ci rek.
Cause boobu taxoon na ma bëggoon li sax gis.
Ah kay.
Ndax jàmbat bi bari na lool ci quartier bi. Guddi gi léegi dafay gudd. Nit ñi des fois dañuy biddanti.
Ah kay.
Te vraiment, comme ni ko mag yi daan defee bu njëkk, dañ doon solidariser wu, di yeete.
Waaw waaw.
Et en ce sens, je voulais vraiment motiver les jeunes.
Ah kay.
Vraiment que ñu mën a jóg aussi, jàppale ci loolu nag, yeet yéen nit askan yi, nit ñi mën a xëdd ci waxtu bi.
Ah kay. Lu am solo nga. Te man day, monsieur le maire, ma daal dama laa seetlu. Sa vision ak sa gis-gis. Maanaam macha Allah daal. Gis nga xalaat yi ngay développé ak li ngay gis. Dafa am solo. Ndax maanaam, gis nga xëdd. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam da koo digle woon. Maanaam sunna la ci koor. Nee na donte da ngay jóg sax, mos ñaari tàndarma, gallaxndiku, tëddaat, dafa baax. Kon maanaam xëdd lu am solo la. Gis-gis bi am na solo.
Waa, exigence les bienfaits ci weeru Ramadan. Nit loo ci mën a def bu ko xeeb. Raison pour laquelle dama ne j'ai une enveloppe de 100 000 francs. Parallèlement séparée quand même. De 50 50. Ma bëggoon ngeen jox ko les jeunes là. Vraiment ñuy jóg fajar gi.
Xale yi.
Mën a yee nit ñi aussi, nit ñi nekk ci
Xale yi, xoolal. Xale yi bu ñu leen ko joxee, dañuy nuit blanche. Du nelaw, dañuy nuit blanche.
Ngom. Ngom.
Dañuy nuit blanche.
Ngom.
Téye ko, téye ko.
Ngom, Ngom.
Téye, ndigal la.
Ngom, Ngom, defal lim la wax, jox ko xale yi, xale yi ñooy yeeyoo lii. Yow à ton âge, dina la fekk ngay naafila, ngay julli.
Monsieur le maire. Monsieur le maire.
Ah, après tu passes au bureau, on va se voir, hein.
Monsieur le maire.
Oui.
Gis nga ndaw ñi am ci koñ bi. Xale yi am Pastef lañ. Suñuy njaboot lañ. Ndax loolu, xale yi dañ ciy veillé guddi ak bëccëg. Nga defati teraanga ji. Yow rek yaa mat a joxum mbir ab dëkk. Vraiment biñ la ko joxee ba léegi, loo am yaa ngi koy delluwaat ci askan wi. Lii dinañ woo ndaw ñi, ñu jox leen ko ci kàttanu Yàlla.
Et puis j'ai besoin de toi pour traditionnellement ni ñu ko doon defee sukkaru koor si, vraiment ñu mën ko distribuer, ñëpp mën Mën cee jot.
Ñëpp mën a jot. Léegi incha Allah, na sa xel dal. Xaw ma fan dalaay koñ bi kon kenn dootu fi karmat. Loolu moom c'est sûr que ni bu ñu waxtaanee xale yi, karmat moom jeex na.
Il faut impliquer tout le monde, que jeunes yi mën a bokk. Comme ça ñu xam ne ñu ngi ci weeru Ramadan.
Dañuy bokk.
Et vraiment ñu kii quoi. Et je compte sur vous, hein.
Non, na sa xel dal.
Ok, waaw, je compte sur vous.
Na sa xel dal, monsieur le maire.
Ok.
Na sa xel dal.
Bul fàtte nag, tu passes au bureau. Ñu régler problème mu sukar.
Incha Allah.
Yaay sëtu la Diop Diop de.
Wallaay.
Barke Nabil Moustapha.
Wallaay, wallaay.
Yow rek yaa mat a jiite. Oh. Ay waay Diop.
Man de kontaan naa ci monsieur le maire mi, man de jaaxal na ma. Monsieur le maire, chaque jour que Dieu fait rek, mi ngi xool lu avancé les dëkk.
Xam naa la benn affaire de, Modou. Vision de, kenn ëppale wu ko. Ku am gis-gis la. Macha Allah. Ak am gis-gis.
Xoola keroog bi mu ma recevoir yi. Lan la wax? Li nekk sama dënn bi, amaguma doole sax pour génne ko pour defar Thiès.
Wallaay, wallaay.
Waaye vision boobu ngay wax.
Ah kay.
Babacar Diop mi ngi ci.
Ah kay.
Guddi ak bëccëg.
Ah kay.
Kon kenn mënu koo fay.
Ah kay.
Macha Allah.
Jërëjëf.
Macha Allah.
Léegi nag, saa waay, ñun ñoo ci des.
Ñun, waaw.
Xam nga ne koor gi day métti de, affaire yi day jafe de.
Yàlla ko digle, waaw.
Léegi, xam nga nu ñuy defar? Téyel 50 yi.
Maanaam?
Ma téye 50. Téyel rek.
Ñu may téye?
Téyel 50 yi.
Déet, dafa ndànk. Ci lan? Wax ma mu leer.
Téyel 50, ma téye 50.
Bala maa téye 50 yi, da nga may wax 50 yi may téye pour lan la?
Boog jëlal boog 10 000, ma jël 10 000.
Ci maanaam ci naka?
Ah, monsieur le maire, li mu bëgg ñu def ko.
Ci lan?
Yeete xëdd.
Yeete xëdd.
Waaw.
Lan la wax ndaw ñi?
Ñun dañ dul ay jeunes.
Ñun lu ñu defi ndaw?
Ñun duñu ay ndaw. Lu nu ndaw ñi yóbbul mbuub ak lu ndaw ñi man mënuñu ko. Ba tax ñuy jël xaalis bu toll nii bëgg koo jox xale yi. Ah, te man ko ñun.
Ma ni.
Ñoo koy def, ah.
Ngure, nit da ngay gore. Maire kenn la ci ñun de, te dafa seetlu ndaw ñi ba seetlu leen, xam ni ñu war a yéete xëdd, ñoom ndaw rek moo ko man, moo tax mu sant ko jël 20 000 jox la ko pour nga jox ndaw ñi. Nga naan ma ay téyel 10 000, ay ndaw la, ñun lu ñu nekkee ndaw? Bàyyi sa xel mi ngay foowee.
Kon yow mënoo yeete, mënoo engagé affaire.
Du ma ko engagé, Yàlla tere.
Man engagé naa ko.
Ah, yow la concerné.
Waaw, man.
Waaw, yow la concerné.
Waaw, xaaral.
Waaw, joxal ndaw ñi, nga naan ma ay, Ay, mën naa ko engagé ak man nu mënuma ko engagé.
Waaw, xaaral rek. Léegi fekk cër la, man maa la sedd 4000 yi.
Yow xanaa da ngaa dégg lu ma.
Maa la sedd, maa la ko may ci xol bu sedd guy man.
Xoolal, bul ma fonto. Di nga li ma la wax? Ah, man gor laa. Yaa ngi dégg, monsieur le maire, xale yi la la ko jox loo, jox ko xale yi 20 000 yi. Man dërëm soxlawu ma ko ci.
Soxla woo ci dërëm.
Li may jox doy na ma.
Yow xam nga, boo xamul buur saay na nag, xam buur dee na.
Yow tekki woo dara.
Nga xam lu ma la yëgal, demal sa yoon, demal, waaw, demal, demal, demal.
Bul ma dem loo.
Waaw, léegi demal. Man léegi, man affaire bi dinaa ko gérer man. En tout cas daal, xolam dina seet.
Bul ma laal waay.
En tout cas, li mu bëgg kenn bañ a karmatu ci koñ bi. Dinaa ko gérer man. Dinaa yéete xëdd. Kenn du nelaw.
Waay, yéel.
Koñ bi de dootuñu nelaw.
Monsieur le maire, fi mu ñu teg, Babacar Diop, yaa ñàkk jom. Mais nga naan ay ndaw, ay ndaw. Nga ne da ngay yéete xëdd. Yow moo jom sax. Teraanga bu ne mu defal ñu ko. Joxal xale yi nga ne da nga koy jël. Yow yaa ñàkk jom. Ngay def ak sa kanam gu rëy gi yow. Di nga yàgg a ñuul tëxam. Yow maa la jëppi.
Yow sa affaire la, demal. En tout cas, lii de dinaa ko téye. Man de xam naa ne li ma gën a neex, koor gi moom xaw ma kan, waaye man sax dal naa ci. Li naan dal naa ci. Waaye 20 000 yi moom lay téye, incha Allahu, ci koor gi di ci def sama ndogu yu baax, incha Allahu rabbi nag. Fu yéete jote, dinaa xëy, dinaa yee nit ñi. Ñëpp dinañ jóg, incha Allahu rabbi. Loolu nga soxla. Bilaay, monsieur le maire, di nga ko am. Ay waay Samba.